Asalaamaaleykum wa rahmatullah, auzu billahi mina sheytaani rajim. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, rawatina yéen ñi nga xamante ne ni yéen a safoo seen chaîne bi di Fadail TV. Waaye tamit nuyoo bi dañ ci jiital sunu kilifa Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam te wéral ko ak bépp kilifa diine bu nekk ci àdduna bi. Donc tey nag seen émission ganu daara ji moo dellu siwaat di dalal yeneen gan, waaye tamit di dalal yeneen kàngam yoo xamante ne ni ràññeeku nañ loolu ci gox bi ñu nekk. Ñoom ñaar nag daanaka ñoo bokk benn daayira Xadaayixul Fadail, nekk ci koñ bi ñuy wax ginnaaw raay. Donc kiñ ci njëkk a dalal, kiñ ci njëkk a wax mu nuyoo moo di Seydina Mouhamed Cissé ak Soxna Fatou Gueye. Ñoom ñaar lañuy dalal, waaye dañuy jox Mouhamed Cissé, bu ko defee mu daal di nuyoo ak askan bi, après ñu daal di continuer ci liggéey bi. Jëwriñ.
Waaw, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di nuyu mboolem gaa yi fi teew, di nuyu soxna yi ak soxna Fatou Gueye, di nuyu mboolem koo xam ne ci daara gi la bokk, te di leen ñaanal tawfiix Sëriñ Tuubaa, waaw.
Waa, jërëjëf jëwriñ, am na solo. Su ko defee ñu jox soxna Fatou mu daal di nuyoog askan wi, bu ko defee ñu daal di wéyal liggéey bi.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Barki Borom Tuubaa. Ñu ngi nuyu suñu mbokk Fadail TV yëpp, di nuyu di ziar itam suñu présentatrice bi soxna Aram lay, di ko jox wàccuwaayam, waaye di delloo itam nuyoo bi suñu jëriñ bi ñu nekkandoo ci plateau bi, jëriñ Cissé, di ko jox wàccuwaayam, di am contentement bu baax ci teew fii ci seen émission bi nga xam ne tey ji ci la ñu dalal.
Waaw soxna Fatou, jërëjëf, am na solo. Waaye tamit di leen fàttali suñu mbokk internet yi nga xamante ne ni yéen a bëgg a jot bépp notification boo xamante ne ni wala bépp xibaar boo xam ne Fadail TV mi ngi koy dugal, da ngeen di daal di abonné Fadail TV. Waaye tamit bu leen fàttee bës cloche bi, bu ko defee lépp lu ñu mën di dugal di ngeen si mën a jot si nu mu gën a gaawee. Su ko defee Mouhamed Cissé, ñu daal di woyee liggéey bi. Mouhamed Cissé, man de question bi ma lay njëkk a laaj moo di tey jii suñu la laajoon Mouhamed Cissé, kan mooy Mouhamed Cissé, lan nga ñuy wax?
Waaw, loolu soxna Aram yomb na. Mouhamed Cissé benn taalibe simple la rek, yaakaar Sëriñ Tuubaa rek te bëgg ko liggéeyal ci giiru dundam. Kooku mooy Mouhamed Cissé, te bëgg na ko ànd ak ñëpp nag, di ko tàmbalee ci ndaw ñi. Loolu daal mën nañ ko wax suñu jëmm ji. Bu doon dañoo sañ nañoo wane suñu bopp, foofu la ñuy wax ne ñun fa lañ féete, waaw.
Macha Allah, loolu am na solo. Su ko defee ñu jàll ci soxna Fatou Gueye. Soxna Fatou, tey jii su ma la laajoon nga wax ñu ci sa jëmm ji, yow yaay kan, lan nga ñuy wax?
Waaw soxna Aram, xam naa ne soxna Fatou moom yaakaar naa bërëb bi ñu nekk ñëpp ràññee nañu ko, waaye comme dañoo nekk ci télé dañuy daal di wax ne rek soxna Fatou moom ab ndongo la rek boo xam ne tey jii dafa nekk ci yoonu tarbiya, bëgg a baax, di sàkku baax, waaye tamit di sàkkoo doon taalibe Sëriñ Touba. Tur bi nag di soxna Fatou Gueye, ñu gën koo xam soxna Fatou Sène Gueye, nekk ndongo daara fii ci daara Xadaa'ul Fadaa'il, waaye dooree ci daara ji nga xam ne tey jii moo di Masaalikul Jinaan Touba ginnaaw raay.
Macha Allah, soxna Fatou am na solo. Mu doon soxna soo xamante ne nii ràññeeku na lool ci gox bi bu nekk, macha Allah. Waaye tamit ku ko xam xam ko ci liggéeyal Serigne Touba. Naka noonu lañ koy waxalee Mouhamed Cissé moom itam, donte li nga xam si moom bariwut, waaye bañ ko xamee ba léegi si liggéeyal Serigne Touba rek lañ ko xamee. Kon boog jërë ngeen jëf, macha Allah. Léegi su ko defee ñu woyee liggéey bi. Seydina Mouhamed Cissé, damay dellu si ci yow, xanaa di la laajaat, ndax dañoo for ci wéyu bay ni daayira Xadaayixul Fadail dafa am bis boo xamante ni daf ko bëgg a taxawal di ci jouru Tamxarit. Donc ñu bëgg a xam lan moo waral bis bi, lan ngeen ci sàkku ak lan moo tax ngeen di ko taxawal.
Waaw soxna Aram, loolu dañ la ciy sawar a tontu, te it jot na sëkk ñu leeral lu ko waral, parce que bis boo koy def ba di ci financé yenn somme yi, nit ñi ku nekk di màbb di ñëw ko, loolu jar na bis nga toog leeral leen ko. Bis bi nag maanaam du lenn du dul dañoo tënku woon nosu doon benn buum jëm ci liggéeyu Serigne Saliou Mbacké bi. Far Yàlla liñ fi dikkal ñu fa muy Xelkom ji, ba loolu wéyee di wéy di wéy, gis nañ suñu membre kat benn tamxarit toog nañ di maanaam di fàttaliku sëriñ bi, seen am si yenn membre yoo xamante ni ñu ngi def comme ni gars yi def rek, xale yi ñu naan lii kat dinañ ko dindi bu soob Yàlla. Sa déwén sax ci la ñu dal benn kër magum taalibe, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram te xaaru ko àjjana, muy Baye Mouhamadou Bey, mu nekkoon koo xamante ni bëtam tege na ci Sëriñ Tuubaa, gis na Sëriñ Tuubaa, ñu koy defee këram.
Daf ko benn saaru daayira mu dem ba affaire yi ca déwén si ñu génnee ko tuddee ko ko. Moom yaakaar naa 2 at 3 at la ko fekkee, sunu borom daal ko fi jëlee. Waaw, loolu moo sababoon bis bi ba ngeen suñu membre tasaaroo, ñu xam leen ne képp kuy liggéey Sëriñ Tuubaa daal waratoon nekk leen fo, waratoon nekk leen caaxaan. Loolu war ñu créé bis bi. Bis bi nag dem na ba ñëpp bokk nañ ko ñun, te saa bu dikkee rek am na si jëmm yoo xamante ni dinañ bàyyi ko fu sori ñëw di xenk ci bis bi. Kon loolu yaakaar naa loolu tawféex la, tawféex la bu ñu sëñ bi defal. Loolu daal mën nañ ko cee leeral ba keroog ñu amaat yeneen question yoo xamante ni dañ leen ko laaj ñu gën leen cee leeral.
Macha Allah, Mouhamed Cissé, am na solo kàddu yi ko ñoo ko déggandoo, muy loo xamante ne nii kàddu yu rafet la, waaye tam kàddu yu leer la. Soxna Fatou, yow nag li ma lay laaj moo di maanaam daayira Xadaayixul Fadail fan la sosoo ak nan la sosoo? Donte jëwriñ Mouhamed Cissé bokk na si ñu ko sosoo, waaye tamit bokk nga si nit ñi si njëkk a bokk. Moo tax question boobu noonu yow lañ ko dencal di la laaj lan nga ñuy wax si Xadaayixul Fadail.
Waaw soxna Aram, yaakaar naa daara ji moom boo ñu ci laajee nañ ci sawar a wax. Waaye nag xam naa ne ñu wax fuñ sosoo moom ci suñu jëwriñ tey fii dina doon loo xam ne dina xaw a jafe lool. Waaye li nga xam ne jot nañ koo fekkee, ndax nit moom bay wax waxal la nga fekkee ak la nga xam ak li nga xam ne tey ji moom ngay dégg ñu di ko wax. Ndax su ma sukkandikoo ci kàddu daara ji, à chaque fois bu ñuy soññee damay faral dégg ñu ne daara Xadaayul Fadail njëkk ci turu Touba Xelkom Touba Ginnaaw Raay dafa doon daara joo xam ne ay tout tànk ñoo ko sos, waaye bàyyeekoo ci li nga xam ne tey ji moo di ay góor yàlla yoo xam ne newoon nañ fii ci gox bi di dem à chaque fois ñuy dem Xelkom, di dem Xelkom di liggéey Sëriñ Touba, waaye di dem Xelkom di wuy ji Sëriñ Saliou Mbacké bi nga xam ne moo fa daan woote. Ci kaw loolu ay xalaat yu rafet ak yaakaar ne mën nañoo liggéeyal Sëriñ Touba ci gox bi nga xam ne moo di Ginnaaw Raay. Ci loolu lañ sukkandiku ci nga li nga xam ne boog jot naa kaa xam ngir sos daayira ji nga xam ne tey ji mooy Fadail. Waaw, sukkee ko ci li nga xam ne moo di Touba Xelkom, maanaam daal sabab gi moom ci mbirum Xelkom la jógee, ci mbirum Xelkom la jógee ba tey ji Sëñ Touba def ne ginnaaw Xelkom gi, comme ni nga laajee jëwriñ Cissé ci li nga xam ne tey ji moo di tamxarit gi, ay projet yu bari daal ci judduwaat, li nga xam ne tey ji moo di tamxarit gi ak li nga xam ne tey ji mooy suñu moo nekk suñu kanam muy màggal Touba bi. Loolu yëpp tamit donte sax daara ji ay tout tànk ñoo fi ne, ndax boo xoolee sama jëwriñ rek dafa doon ko xam ne tey ji jeune la te mi ngi ci ñun. Kon daara ji ay tout tànk dong ñoo ko yor. Ci kaw loolu tamit tamxarit bi nga xam ne tey jii ñu ngi koy waajal, li taxoon ñu maanaam sabab bi doonul leen loo xam ne tey ji lu dul liggéeyal Sëñ Touba ak teggil ndaw ñi ay caaxaan. Ndax boo xoolee tamxarit dafa doonoon loo xam ne nit ñi dañ koo oyofal wala dañ koo tuutal, te doonul loo xam ne tey jii demee na noonu. Ndax boo xoolee ay xar baax yu rëy rëy moo juddoo ci bés bi nga xam ne tey jii moo di tamxarit. Ci kaw loolu ku ci mel ni jëwriñ Cissé ak jëwriñ Jiil ak yaakaar naa ak jëwriñ Matar Fall amoon ci ay xalaat yu rafet daan ne bésu tamxarit bi kat mën nañ koo taxawalee neneen noo xam ne tey jii dinañ teggil tout tànk yi nga xam ne tey jii ñooy coloo colinu góor bu dee ci soxna yi, bu dee ci góor yi tamit ñuy solo ay solu jigéen. Ñu ne nañu wotte li nga xam ne tey jii moo di tamxarit. Yaakaar naa daayira Xadaayul Fadaay foofu la jógee ba tey jii mu egsi fii nii.
Macha Allah soxna Fatou, kàddu yi am na solo. Kon suñ la déggee dafay mel ne Xadaayixul Fadail turu Touba Xelkom moo si jiitu.
Waaw, turu Touba Xelkom moo si jiitu.
Xadaayixul Fadail bi fan la jógee?
Xadaayul Fadail bi fi mu jógee moo di danoo daayira ay at te demuñu ziyaara ji ki nga xam ne moo toogal sëñ Touba ci xalif gi. Ci kaw loolu ban demee ziyaara ji ci lañu sëñ Muntaxa Mbàkke xalif général des mourides daal ñu dippee tur bi nga xam ne tey jii sama jëwriñ Cissé mi ko doon wax ci oto bi. Ndax boo xoolee liggéey sëñ Touba kenn du ko liggéey ci oto bi, maanaam bañ jógee ci ziyaar bi mi ngi ko doon leeral, liggéey sëñ Touba kenn du ko liggéey muy nul. Ndax doon for naa ci ay kàddu mu ne am na daara joo xam ne newoon na fi te tur boobu la amoon. Kon tey ji ay tur tànk bu ñu doxaatee ba sëñ Muntaxa jox leen tur boobu noonu, liggéey bu wéy la rek.
Macha Allah, kàddu yi am na solo. Donc leeral yaa ngi noonu. Yéen ñi nga xamante ni yéen a safoo seen chaîne bi di Fadail, ba tey ñu ngi leen di nuyu suñu mbokk internet yi. Seydina Mouhamed Cissé, damay dellu si ci yow. Maanaam li ma lay laajaat bokk na ci nan la ab ndongo wala nan la ab jëwriñ war a doxee ci daayira, ndax nemmeeku na ni aussi tamit dégg nañ ni yow yaay jëwriñ ci daara ji nga bokk, nga jiital ay ndaw, te ku ne xam ne ni jiital ay ndaw yombul, ndax kenn ku ci nekk mënoo ko ni jaaral fii mu jaar fa par force, mais des fois da ngay négocier di naxtaan. Moo tax ñu war ñu di la laaj nan ngay dundee ak ñoom.
Waaw soxna Aram, loolu boo ñu ci laaj dañ ci sawar. Waaw, parce que jëwriñ ci jëm boppam dafa nekk loo xamante ni buñ la ko tegee rek, boo jàpp ni dañ laa teg président yaa ngi nax sa bopp, boo jàpp ni dañ laa teg ab seex wala nga nekk dara ci nguur tamit yaa ngi nax sa bopp. Ci njëkk ci moom maanaam daa war a woyof. Waaw, du tanga xam lu kenn da koy yaral dagg yéen yi yitteem yëpp di dox ci mbokku taalibe yi, ku ci bëtam xonq mu fompal ko. Waaw, ku ci am jafe-jafe Tamit mu taxaw ko ci wàllu jàng, ci wàllu yar, ci tarbiya, ci lépp. Loolu jëwriñ da ko amee, waaye day fekk ni nag jëwriñ loolu róoru jëwriñ la, waaye róoru membre la en même temps. Tamit kaa ñu ànd neex na lool, kaa ñu ànd neex na lool, waaye ànd ak ki nga xam ne pas-pas bi ngay doxee moom ndegam bëgg na ko sax. Waaw, parce que loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon rek, suñu borom waxoon ne ko gaa yi jaayante ànd ak yow, am na si ñoo xam ne ñu dëggal lañ, waaye am na si ñoo xam te ne da leen ne xaalate arabu amanna kullam tumin walakin qulu aslamna, dañoo ñëw ci yow attey di daw seen kaw ñu nangu julleen waaye gëmuñu la. Waaw, kon xamal nañ ànd ak ñoom ba ci daayira noonu la demee. Am na si ñoo xamante ni ci période bii ñu toll nii muy tàngoor moo leen génnee, am na si ñoo xamante ni màggal moo leen di génnee, am si ñoo xamante ni cant moo leen di génnee. Li may wax ni soxna Fatou xam ne ci dara, bu dee wàllu soxna yi ci ñoom la ëppee. Waaw, ñoo ngi nag faw nga am nooy ànd ak ñoom. Man fi ne nii daara ji xëy na sama seetlu, maanaam xam naa nit ñi duñ ko seetlu, yu bëri dama koy seetlu, waaye damay bàyyi ci biir. Waaw, xam naa membre yoo xamante ni fii bu daara gi doon des benn benn nit dinañ fi toog. Waaw, xam naa si membre yoo xamante ni tey bu ñu ne woon sas bi yokk nañ ko 150 000, lu mu tàng tàng dinañ ko joxe. Dinañ ko joxe ci lan, ndax lan ñoom yooyu da leen a gënal. Waaye comme que ci sëriñ bi lañ ko def rek, tawfeex la. Yàlla na Yàlla wàññi seen xol, wàññi seen xel ba ñu jaaree fa di liggéey sëriñ bi. Waaye yooyu moom dafay am ci daayira, dafay am ci daayira. Bu dee cadre jëwriñ tam dama ciy delluwaat. Jëwriñ moom ñun moom bañ ñu ko tegee ba nit ñuy wax ak yow, daanaka mën nañ ñi dañuy soox ak moom rek, waaye mate wuñ ko, dañ ciy soox rek, mate wuñ ko. Ba nit ñuy wax ak yow nii mate wuñ ko moom, dëgg Yàlla, parce que li ñu war yëpp maanaam dafa des, te ñu ngi doomu aadama moo matul, te ñu ngi ñaan Yàlla moom mi mottali, mu mottali ñu bañ mën a taxaw tout tànk yi ba seen i waajur bëgg ñoom, ba sëriñ bi bëgg ñoom, parce que ay alalu Sëriñ Tuubaa lañ. Waaw, alalu Sëriñ Tuubaa lañ. Kon alalu Sëriñ Tuubaa buñ ko tegee sa loxo, teg ñañu Sëriñ Tuubaa sa loxo, foofu nga am noo doxee, foofu nga am noo doxee. Waaye jëwriñ tamit foofu tamit ngay gëstu, tamit di jàng, tamit di gëstu téere fi mag ñi baax ñu bàyyi ñu sëñ Cheikh Mbacke ni ñu tënkee daara nga di ko doxee. Moom daara man noonu laa ci doxee. Ci ginnaaw ba ma ko jëlee ci ay fan ci ginnaaw rek lay tollool, weer rek laa ko jël ci ginnaaw ñu jox ma ko ma nekk ko. Waaye li ci maanaam li ci am solo mooy nekk naa ci seen biir di ànd ak ñoom Sëriñ Tuubaa, di ànd ak ñoom Sëriñ Tuubaa ba ñu nit ñëpp naan ma yow te duma ci dara, sëriñ bi rek la ak baaxu taalibe yi, loolu kese la. Waaye li ci ëpp daal li mu la mën a gàttal ak woyof mooy lépp ak taalibe bu ko jëroon amee fu mu bëgg a jëmee mbooloo dina ko jëmee. Waaw, loolu rek la.
Waaw, ñoo ko déggandoo, macha Allah. Mouhamed Cissé, tontu bi am na solo, waaye tamit waxtaan bi am na solo. Soxna Fatou Gueye, ñu dellusiwaat ci yow. Yow nag, maanaam soxna Fatou, ñun dëgg la bañ koo xamee yàggul, waaye dégg nañ ci moom loo xam ay kàddu yoo xamante ni, waaye tamit dégg nañ ci seede boo xam ne si moom, macha Allah, ndax donte xale la, waaye xale bu am jom la, xale bu bëgg lu baax la. Donc ñun liñ koy laaj te di ko ñaan mooy mu soññal ñu suñu mbokk soxna yi wala ñenn ci soxna yi nga xamante ne ni jublu nañ ci liggéeyu Serigne Touba bi, waaye tamit xamuñu nuñ koy defee, xamuñu nan lañ ci war a doxee, di ci boole yoo xamante ne ni bokku ci te ñu mu doon loo xamante ni seetlu nañ ko bu baax a baax. Donc soxna Fatou, dañ lay laaj loolu nan nga ko gisee ak tamit yan mesure nga xamante nga yaakaar ni buñ ko si jëlee incha Allah lépp dina taw fexe comme ni ko sëriñ bi bëggee.
Macha Allah, soxna Aram, question bi yaakaar naa am na solo te méngoo na itam ak jamono, ndax boo xoolee liñ naan liggéey Sëñ Touba dafa mujjee dem ba doon li nga xam ne tey ji moo di tendance, xaw ma modd laa ko mën a wax, waaye tey ji ñu war a bàyyi xel ne Sëñ Touba moom mi wootee foowul foowluwul. Li mu bëgg mooy liggéey bu sell, liggéey bu jaar yoon, ndax moom mi nga xam ne tey ji yaakaar naa bi muy njëkk a wootee tey ji ñun ñi nga xam ne tey ji ñooy ndaw ñi la njëkk a woo, ndax boo jàngee tatu si xaar da nga ko ciy gis. Moom Sëñ Touba moom soxla na ndaw, ndax tamit ndaw moo doon loo xam ne bu tollee ci buntu àdduna sunu borom daf koy soxla, Iblis daf koy soxla. Waaye yow mi nga xam ne yow yaay ndaw, ginnaaw bi nga juddoo ci yoonu siraatal mustahim, juddoo ci ay waajur yoo xam ne wàccoo nañ ak yow, awal nañ la yoon ba nga war a aw, la ca des nag yow yaa war a jàppale sa bopp. Jàppale gi ngay jàppale sa bopp nag mooy dangaa volontaire nga ne yow taalibe Sëñ Touba nga, ndax tey jii yaakaar naa ne mu ak murit kat buñ la tànnee ca yoon wa, tànn la sa tànneef ba doonul nekkul la loo xam ne da nga koo liggéey, waaye tey ji sens boo xam ne suñu borom may na la ko, waaye ci sens boobu noonu la li tax nga war kaa mën a sàmm mooy nga sàmm li nga xam ne tey ji moo di charte yi nga xam ne moom la Sëñ Touba bëgg ci taalibeem. Ndax yaakaar naa tey ji lépp loo gis rek am na ay conditions comme niñ koy waxee. Bu dee ci wàllum soxna yi nag, li ma ci faral di soññe à chaque fois mooy yar geeg teggin geeg dal gi, waaye li ci ëpp solo nag mooy déggal say waajur. Ndax tey jii balaa may dem di sukkal jëwriñ Cissé ak di ko raamal, maa ngi tuub sax ndax sama kilifa la, Ndax bi muy ñëw suñu kër di ànd ak sama mag, lu tuuti laa ci kanamam. Mu doon koo xam ne tey jii ko Pastef la, ku yàgg ci yoonu murid la. Mu doon koo xam ne exemplaire la ci àddina, muy jëriñ Cissé, di ko ziaraat bu baax. Tey jii moom da koy soññe lu baree baree bare. Kon wayjur bi moom mooy priorité, maanaam yar geeg teggin gi na njëkk ci kër gi, ndax daara ji moom loolu lay jàngal. Sutura gi tamit na njëkk ci kër gi laataa nga koy génne ci mbedd mi, ndax sutura gi mooy nga suturaal sa bopp. Suturaal sa bopp mooy nga jéem a sàmm sa bopp. Sàmm sa bopp nag bëri na ay fànn, waaye liñ ciy gën a préciser mooy colin gi. Ndax yow mi nga xam ne da ngay ñëw ci daara, dangaa war a wane un bon exemple, ndax kat boo amee ci daara ji loo mat weer, boo ñibbee sa kër kat ñu ne kii kat daara ji jariñ na ko. Waaye tamit gàllankoor la nga yàgg ci daara ji amatoo amoo andi woo fi benn rendement.
Macha Allah, soxna Fatou, leeral yi am na solo. Kon suñu mbokk soxna yi ñoo ko déggandoo. Mouhamed Cissé, damay dellu si waat ci yow ba tey. Maanaam Mouhamed Cissé, ndongo, ab ndongo bu ñuy wax am ndongo dëgg-dëgg, ndongo ak taalibe nan la war a mel?
Waaw soxna Aram, loolu yaakaar naa du jafe te dina jafe, parce que bu ñu la nee ndongo nga rek, maanaam sas na la. Mu la nee taalibe nga, sas na la. Doo xeeb, doo jàmbat, doo ne say nelaw du bari. Loolu mooy njëkk ci dong. Waaw, parce que Sëriñ Tuubaa ci loolu la yare mag ñi. Waaw, daaw ñu jàmbat, gis ñu leen lu dul sëriñ bi. Wax dëgg ñu naan taalibe loolu la. Daaw ñu ñaxtu, daaw ñu jàmbat xiif, daaw ñu jàmbat mar. Démb rek maa ngi wax daayira ne Sëriñ Tuubaa ci jëm boppam àndul la koo xamante ne daa ragal xiif, àndul la kuy jàmbat, àndul la kuy mer, àndul la kuy yàkkamti.
War na.
Te moom dafa wax ni ragalu moom sama noonu, yaakaaruma sama xarit. Kon kooku yaakaar naa ni boo ànd ak moom ci yenn jikko yooyu, bu la ci tarbiyee, mën naa ne moom ab dongo bu sotti ngay doon. Loolu moom daa bokk ci maanaam ci ndongo. Waaw, mooy li may wax sànq rek, ak woyof tamit ci la daa dugg ci biiram. Waaw, kon loolu foofu ñu xam ko. Waaye dongo dëgg-dëgg nag ñu ngi koy wax nag, taalibe la, taalibe la, taalibe la, bari na lool. Waaye est-ce que yaa ngi jëf jëfin dongo? Waaw, parce que sa kër ci jëm boppam ngay njëkk a nekk foofu Maam Serap Fall. Waaw, parce que Maam Serap Fall ba mu ne aslamtu nafsi la nekk dongo. Kon jëfin boobu da nga fi am. Waaw, te kenn du jàmbat sa wet. Luñ jàmbat mu jàpp sa jëmm ji nga yëkkati joxe.
Wér na.
Bu nit ñi jàmbatee loo xamante ni sax mënta ñàkk lu war a jëm seen biir, xool nga làmb sa poos gisoo ko ca, nga gàddu bool dem maa jàll ñu jox leen. Waaw, ak taalibe yombul, ñu ngi koy wax. Cheikh Mouhamadou Moustapha daana wax naan nit bu tëllee fee di ñëw ñu ne kee ab taalibe la, loolu maa xam mu kawe la fa suñu borom. Kon taalibe duy caaxaan, du ay wax moo koy maye, du mbubb yi rafet, duy jasneer, duy xànji, du yor micro, du loolu. Loolu ak taalibe day leneen, day leneen. Ku ko Yàlla jagleen nag, jagleen na loo xamante ni mbindeef maanaam yi dana ko yéexam.
Macha Allah.
Ñu bëri bëgg nañ ko, mënuñu ko am. Waaw, ak taalibe. Kon boog taalibe mooy lépp. Taalibe mooy jullit, mooy lislaam, mooy Sëñ Tuubaa, mooy lépp. Kon ku ko Yàlla jagleel, jagleel na la lu rëy rëy rëy. Te bu boobaa keroog yomal xëy am nga xam njariñal taalibe. Te fii sax lay tàmbalee, balaa ñu dem fii lay tàmbalee, di nga xam li taalibe di jëriñ dëgg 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 dëgg. Fii ko fi gis tey moom ay teraangam, toog ne muut, waxul, deful dara, yëngatuwul, te lu yëngu moom la, lu dee moo ko rey. Xamal ak taalibe rek moo ko waral. Waaw, ak taalibe moo ko waral. Waaw, kon taalibe dafa am solo.
Macha Allah, jëwriñ, kàddu yi am na solo. Soxna Fatou doon soxna soo xamante ne nii maanaam dañ ko ràññee mu doon ab jàmbaar lool, donte mi ngi yëngatu si daayira yi, waaye tamit mën nañu couturier la, macha Allah, mën na ñëw lool nag, macha Allah, tubarkàlla. Donc ñu di ko laaj affaire yi nan la ko mën a boolee. Maanaam ku ne xam na ni nekk jëwriñ daara dafa metti, ndax tout le temps dañ lay woo naan la ñëwal si daara bërëb sàngam, ñëwal si daara bërëb sàngam, waaye tamit nekk présentatrice moom daal, macha Allah. Ñu koy laaj maanaam métier yooyu nan la ko mën a boolee, di ñëw nekk ci ay daayira, aussi tamit di présenter ay émission ci beneen chaîne bu ñuy wax Ifada TV. Ñu di leen nuyu bu baax a baax a baax, macha Allah. Tey nag xam naa ni maa sàcc seen présentatrice bi, maa ngi koy tuub bu baax a baax, soxna Fatou.
Waaw, waa Fadaayil kay ni koy waxee sax, waa Ifada ñoom ñoo nangu seen élément, ndax ñun fi lañ bokk. Waa fii mooy suñu territoire.
Wér na.
Loolu nag moom dañ ciy sant Sëñ Touba bu wér, ndax dañ ciy sant Sëñ Touba bu wér, ndax dañ ne ku nekku ci lii rek nekk ci leneen, ku nekku ci lu gën nekku ci lu safaanu.
Wér na.
Ndax dañ ne ab ndaw wartu am jot, ndax boo amee jot wax loo warta wax, baa nga def loo warta def. Daara ji nag dëgg neex Yàlla, bu nu yokku duñu wàññi, waaye daara ji tamit dafa doon loo xam ne suñu force la, ndax boo xoolee li tax ñu gën a bëgg liggéey, Damay wax li nga xam ne tey jii moo ma gën a may maanaam option pour ma liggéey, ndax boo xoolee ñun murit dañoo bëgg li nga xam ne tey jii moo di jaayante, waaye dañuy bëgg li nga xam ne tey jii moo di suñuy alal bu leew doomu dem ci liggéey Sëñ Tuubaa. Ndax boo xoolee bi may nekk élève, maa ngi koy commencé en classe de cinquième, boobu maa ngi nekk daayira Masaalikul Jinaan, jëwriñ Mouhamed Ndiaye maa ngi koy ziyaare waale, moom moo yóbbu daanaka ci daara jooju. Ndax dañu daan jox ay sas, sas bi ci gën a yomb 15 000 francs la doon nga nekk élève. Léegi ci kaw loolu sama yaay maa ngi koy nuyuwaale, moom tamit ku ma jàppale la, ndax dañ daan joxe sas yi. Léegi man dama daan obligé bu ma joxee sama xaalisu ndékki 200 wala 300 francs, damay mag sama benn mag bu ñuy wax Maam Jaara Gueye nekk ci daayira Masaalikul Jinaan, dañ daan jël suñu xaalis ndékki yi dem dajale ko ci ay condamné. Yenn saa yi ñu jël fukki dërëm yi dem dogg ko ruy dem di ko ndékkee, wala ñu jël fukki dërëm yi dem jëndee ko loo xamante ni dinañu mën a dëgëral. Mais 250 moom quel que soit alpha ci condamné bi la jëm pour ñu màgg waajalee ko màggal Tuubaa, jox suñu sas wala cant bi nga xam ne moo ñuy xaar.
Macha Allah.
Ba Yàlla defee nag jàng bi xaw a am nu mel, ñu ne duñ toog, dañuy dem liggéeyi. Bu may liggéey nag di jàngi métier, damaa doon jëm inscrit pour classe de seconde école li ñu koy wax tey sax Limaamu Laay privé laa doon dem pour inscrire. Léegi nag ci liggéey bi nag ci loolu la commencé nag moom. Ñu dem di dem inscrit, commencé di ñaw, voilà, ak jaay ak lu ñu xam ne tey jii war nañu ko def am xaalis bu def ko ci liggéey Sëñ Tuubaa bi rek ñu def ko.
Wér na, macha Allah, soxna Fatou, kàddu yi am na solo lool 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 lool. Kon sunu mbokk soxna yi ñoo ko déggandoo, kenn ku ci nekk nañu góorgóorlu. Bul ne jigéen laa rek damaa war a toog, déedéet, waaye tamit dangaa war a takk sa ndigg, jàppale sa bopp, jàppale sa waajur. Soxna Fatou, am na solo. Donc yow buñ la déggee kon liggéey Serigne Touba bi yàgg nga ci. Waaw, ndax yàgg nga ci loolu moom dégg nañ ko gaa, mais tamit dañ koy bëgg a dégg ci sa làmmiñ nga wax ñu ko, ndax ku ne xam na ni di la jox ndékki nga di ko condamné, loolu moom sàlleen ni mënuñu ko. Macha Allah, soxna Fatou.
Waaw, mën nañoo wax ne yàgg nañ ci, yàgguñu ci, ndax buñu nee yàgg nañ ci rek dañuy xaw a naagu, ndax liggéey Sëñ Tuubaa moom amul àpp, ndax ñun dañoo judd fekk suñuy waajur nekku ci. Xëy na nag nekk bi dafa xaw a ute ba Yàlla def niñ ci nekkee, suñuy mag fekk suñu si, suñu raq fekk ñu si, mu nekk fierté si ñun. Ndax bañ ciy dugg suñu kër daanaka man rek maa ci njëkk a volontaire pour def ko, waaye ginnaaw loolu samay mag, samay raq, samay doom ñëpp macha Allah ñu ci liggéey Sëñ Tuubaa bi. Loolu tamit mën naa ne 2009 2000 2010 2009 2010, mais comme waa yàgg na. Comme li ngay wax rek, ñun dañoo war a doon maanaam ay monument yoo xamante tey ji ñoo war a apporter maanaam yoonu murit richesse.
Wér na.
Ñi liggéey di xidma di indi def si yoon bi, ñuy jàng tamit fonk seen jàng, ndax tamit parfois dañuy dégg way juri naan daayira bi ñoo yàq seen jàng, daayira bi moo yàq seen liggéey. Loolu ñun ñoo ci war a dimbali ñi nga xamante ni ñoo nekk ci daayira bi. Kii war a jàng na jàng, kii war a liggéey na liggéey, ndax daayira ji forcé wul kenn nga ñëw ci heure jàng, forcé wul kenn nga ñëw ci heure liggéey. Chaque chose à son temps. Bu jàng jotee jàngal, bu ñëw daayira jotee ñëwal daayira, pour nga xam nga tey ji waajur ñi nga xam ne ñi ngi naan daayira bi moo yàq seen carrière doom. Ñu ciy tuub nag bu baax, wax boo xam ne neexul dégg la. Kon ñun ñoo ci war a jàppale suñu bopp. Loolu tamit dafa ñu may force pour ñuy liggéey à chaque fois, di mën a wan suñu waajur ñi ñu ngi xidma, ñu ngi liggéey, bëgg nañ suñu bopp, bëgg nañ leen a teral ëllëg aussi.
Macha Allah, soxna Fatou, kàddu yi am na solo lool. Kon ñoo ko déggandoo, bu ko defee kenn ku ci nekk nga jëm ci bay sawaar. Li mu wax nag leer na nañ. Donc dañuy ñëwaat ba tey si Mouhamed Cissé. Jëwriñ Mouhamed Cissé, liñ lay question bi nga xam ne damay si ñëwaat ci yow bokk na ci maanaam jàngum alxuraan, ndax dañuy gis yenn ndaw yoo xamante ne ni nee nañ ay murit lañ, nee damay leeral, nee nañ ay isbu lañ, te maanaam farataaluñu jàngum alxuraan, maanaam niñ ko war a defee duñ ko ni defee, te ku ne xam ne ni ku ne jullit ni jàng alxuraan, maanaam ñoom jàngi xasida mu leen di gënal fuuf ubbi téere Yàlla bi di ko jàng. Maa ngi tuub nag, nekkul damay def comparaison, mais c'est juste que damay leeral, ndax ku ne xam na ni ab murit dafa war a jàng alxuraan. Jëwriñ.
Waaw soxna Aram, langue point bu am solo te dafa jaaxal sax ñu bëree bëri. Waaw, ak murit bi ne wuyoo Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa moom laa yaakaar tey ëllëg, te Sëñ Tuubaa léppam di alxuraan.
Wër na.
Waaw, malakanil qur'aan tamlik la wax ay doom, maanaam mbootum alxuraan daal mu ngi Sëñ Tuubaa ci ni mu la ko mën a gàttalee, ñu ko taay mooy ñu ko. Waaye nag dafa am lu ci am benn genre fin bu fi am léegi tey fi ne nii, am na si ñi nga xamante ni ñoo te ñu ëpp li ñu jàng xasida, maanaam farataaluñu alxuraan.
Wër na.
Lu wér la, te Sëñ Tuubaa daan naan képp ko aju ci man da nga farataal jàng alxuraan, di farataal julli fajar. Waaw, daan na ko wax, julli fajar, jàng alxuraan, tey wax jàmm, di def jàmm, maanaam safaan bi lay bañ wax mooy fen, maanaam waaw yooyu noonu bari na ci gaay yi, maanaam farataaluñ ko, te dafa nekk lu am solo parce que alxuraan ci jëm boppam li tax suñu borom wàcc ko ñu koy jàng.
Tey boog suñu borom maanaam bu ñu xëyoon ñun ñëpp kenn jàng ko, suñu borom lem suufam si léegi sax du yàgg. Waaw, du yàgg, parce que bu ñu nee Serigne Touba jëm moom alxuraan, moom la ko suñu borom may alxuraan téye ko, nga xam ne def na ci kéemtaan bu ne. Boo déggoo ci xisa da nga dégg ñu ne am na benn naar bu ñëwoon ci Serigne Touba, ñëw di siyaare Serigne Touba, àndaale kaamila moom léppam ñëw teg. Ba ko sëñ bi laajee, kooku sax dégg naa sax ab kilifa la boo xamante ni mu ngi Touba, am na fa ay seex, daa fëgg dënnam ne ko arama man dey alxuraan fi la yenn fi lay fanaan. Sëñ Touba nag baax na, daa di bindee ab kayit jox ko, dugg ci biir ne ko mbooloo mi commencé nga maanaam nga jiite. Ba mu gën a laaj kayit bi, mu ne ko ba nga ma ko joxee ba léegi maa ko fergul ij ñooyam. Sëñ Tuubaa daa rocc mbootum alxuraan, maanaam mbootum alxuraan. Ba mu fi jógee tamit kasaalika noonu la roccee mbootum alxuraan, da ko rocc. Ku ci war a jariñu ku ne ba mu ñëwee ci nga jariñ. Kon boobu képp kuy taalibe Sëñ Tuubaa, képp kuy taalibe Sëñ Tuubaa na nga farataal alxuraan. Wax nañ ni sax booy def ay salaatu mu xas de yëpp ay salawaat la, bu ko jàng lu bare bari, des fois del bari li nga jàng alxuraan ndax mu koy lugg. Kon alxuraan lu ñu war la, lu mu gàtt gàtt maanaam dongo bu xëyee war naa mën a jàng ñeenti isib, noonu la ko suñu tënkee. Loo yaafus yaafus war ngaa jàng ñeenti isib, boo ko mënul nga wut ko la koy jàngal. Xasida kese moom am na solo lool, mais da ko ci boole comme sëñ da ko fonkoon te lu mu am moo ko may. Waaw, kon foofu ñu ko ci boole.
Macha Allah, jëwriñ, am na solo. Donc kon ba tey dañ leen di fàttali ni yéen a ngi seen émission Ganu Daara ji. Yéen ñi nga xamante ni yéen a bëgg a jot émission bi en intégralité, da ngeen di abonné ci Fadail TV, waaye tamit bu leen fàttee bés cloche bi, bu ko defee bépp xibaar boo xamante ni dugal nañ ko di ngeen ko mën a jot. Jëwriñ, macha Allah, ci temps bu gàtt tey ji su ma la laajoon kan mooy Ahmadou Bamba, lan nga may tontu?
Ahmadou Bamba de man de mënuma la wax mooy kan. Waaw, ku ko xam nag na ma ko wax. Xaw ma mooy kan wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, kon ba tey am na solo, mu doon ko xamante ni nii nit maanaam doy na waar lool te jafe naa wax, mais maanaam lan nga nu mën a wax ci moom lu jëm ci ay digleem wala yoo xamante ne nii mi ngi ko doon interdit ndaw ñi?
Si bi moom ci digleem li ci ëppoon ci li ma dégg ba ci borom xam-xam, du ma wax naan fore naa ci yow béy, loolu du waxi dara. Waaye ki li ma xam ak li ma gëstu suut daana digle jaamu Yàlla ak alxuraan gi ngay laaj. Waxam bariwul woon loolu. Jàkk jooju mu doon jullee ci njaareem ci këram googu moo nekkoon assemblée nationale am, lu mu fa la koy waxee. Waaye da ngay dégg ne mag sàngam de sëñ bi nee na ko nangam, sëñ bi nee na mag sàngam nangam nangam, comme seen micro yi ngeen yor rek di wax sëñ bi nekkul woon foofu. Ku mu musaan toogal bu dee waxtu reer da nga ko bàyyi ko sa kër te reeroo, soo ñibbee di nga toog 40 guddi yoo du reer ndax sa xel mi yëpp Yàlla lay nekk. Bu dee waxtu añ tam kazaalika, bu dee nag da nga fa bàyyi woon loo xamante ni da nga koy mbégee bu sabaa fa nga koy bàyyi. Doo ko laal. Kooku man loolu moom xam naa ko ci moom, waaye leneen li moom wallaahu alam.
Macha Allah, jëwriñ, am na solo. Donc kon liñ mën a wax, liñ mën a retenir ci li mu wax bokk na ci jaamu Yàlla. Kon ndaw ñi nañ gën a farataal jaamu Yàlla, waaye tamit gën koo jox itte ak àq bi mu laaj. Damay ñëwaat ci Soxna Fatou ba tey. Soxna Fatou, sama dernière question moo di maanaam yiw gi dañoo seetlu ci yow, macha Allah, nga doon soxna soo xam dangaa yiw. Donc nga bëgg ma bëgg nga soññ suñu mbokk soxna yi ci yiw gi, maanaam muuraay bi ak col gu jot gi.
Waaw soxna Aram, yiw gi nag daa doon loo xam ne wareef la si ñun, muy suñu farata si ñun, ndax ay doomu jullit leen, dañoo juddu nekk ci fekk suñu wayjur doon ay jullit. Waaye li ko gën a amal importance tamit, maanaam li tax mu gën a nokk nekk loo xam ne tey jii wareef la si ñun, dañoo jiite ay ndaw. Ndax bala ngay digle càngaay day fekk nga sangoo ba pare. Te tamit buñ la wóoloo ba nit bu la wóoloo ba dénk la alalam, war nga koo sàmm. Wareef def nga def ci wareef goo xam ne tey jii bu ëllëgee buñ la laajee ah naka nga doon sàmmee li nga xam ne moom lañ la dénkoon, nga mën a wax ay argument yu leer. Waaye tamit comme dañoo jiite ay soxna, faaw ñu solo noo xam ne tey jii ku ñu xool am xememteef ànd ak ñun. Ndax dañoo nekk jëwriñ daayira wala tëddee jaaxaanaay, ku ñëw nekk suñu kaw. Ci kaw loolu tamit li ñuy digal suñu bopp rek la ñuy digal li nga xam ne mooy mbooloo bi ñuy àndal, muy soxna yi ñu àndal. Waaye tamit ñu ëpp si ñun ci biir soxna yi tamit nii may solo noonu rek la ñuy solo, ndax loolu mooy suñu wareef ñun soxna yi. Ndax tamit dañ ko wax ci téere yi, soxna si li mu war a sol na jot, na fatt te bu mu yaraax. Ndax tamit bu ñu xoolee ci soxna May Kabir bi nga xam ne moom daan na solo yére bu rëy rëy, daal di muuroo salu rabar, loolu tamit exemple bu rëy rëy la ci àdduna. Doon sax ñun mënuñu loolu, Tawuñu sax, waaye dafa doon loo xam ne yombul pour nga def ko. Waaye tamit dinañ jéem a sàmmanteeg li nga xam ne moo di suñu maanaam li nga xam ne moo la suñu diina sant ba suñu yaram dara du ci feeñ. En plus tamit danoo bëgg tamit jur ay wàll yu comme ni ko mag ñu baax ñi doon defee.
Macha Allah, soxna Faat, am na solo fi nga daaneele, am na solo. Donc mu doon ay juru wàll yu te ku ne xamante ne nii wàll yu du juddu si n'importe qui. Voilà, kon suñu mbokk soxna yi, ba tey soxna Faat mi ngi leen di soññaat ngeen muur cër yi, waaye tamit muur bopp yi, muur jikko yi, waaye tamit ngeen rafetal xol yi. Macha Allah, am na solo. Suñu jëwriñ Mouhamed Cissé, si moom la ñuy tëjee, di ko wax mu joxe dernier mot am, maanaam kàddoom gu mujj. Bu ko defee ñu daal di tàggatoo, ndax dafa mel ni àgg nañ si cappaandaw émission bi.
Waaw, sama kàddu gu mujj moom ca maanaam ci jotaay bi daal, sama kàddu gu mujj ci jotaay bi. Waaw.
Ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool, macha Allah, ci wér.
Waaw, li may soññaat gars yi rek, ñu gën a góorgóorlu war rek te xam ni sëriñ bi moom maanaam foowul foolowul. Waaw, lu ne yaa ngi koy dégg, lu ne ñu ngi koy gis di ko askanale sëriñ bi. Te newuloon foofu, wax naa la ko léegi. Lu mu daan digle foofu la koy digle, lu mu daan tere fa la koy teree. Bu weesoo loolu dugg na loolu gàmm wala laytu xadri la daan génn ci ay diggante lay doon. Waaw, amul woon temps. Kon koo xam ne da nga ànd ak koo xam ne amul woon temps, waroo am temps. Comme que ñun dañuy xëy liggéey wàcc, suñu wàccee ñu ngi ci daayira yi. Wax naa ko ay temps, nee naa ne sëriñ bi maanaam ñun ñëpp des lañ koy jox. Mag ñi dañoo fréquenté sëñ bi seen du giir dund, ñun dañuy def suñu lépp, liggéey wàcc, dox suñu soxla ba kii doog a ñëw toog ci basang Sëñ Tuubaa. Waaye basang Sëñ Tuubaa moom ku ci jombale sa bopp bu ne rek yaa ngi erreur. Loolu maa koy soññ ndaw ñi bu baax a baax, lépp lu ñuy defati ba liggéey Sëñ Tuubaa bi taxaw comme semaine ba semaine la, nañ ci góorgóorlu baax a baax daal di koy teewee. Xanaa bu ñu ko taamee rek ma daal di xaw a jàll tuuti rek ci wàllu tamxarit gi, di maanaam di ci woo ñëpp daal, di ci woo ñëpp. Waaw, maa ngi ci woo ñëpp te.
Waaye tamit man it maa ngi jégalu bu baax, maanaam wàllu liggéey bi nga soññ seen ndaw ñi, ndax dañuy gis yenn góor Yàlla yi dañuy xëy solo seen yére, xëy di taxawaalu, maanaam amuñu métier, dañuy xëy di liggéey te ku ne duñu liggéey, te ku ne xam na ni murit dangaa war a liggéey, ndax à chaque fois ñu ngay laaj ay sas, yaa ngi bokk ci ay daayra, te loolu ku ne xam na ne daayra comme moo koy doxal. Donc soo liggéeyul du dem. Ñi jàng ñu ngi jàng, waaye tamit ñi nga xamante ni jànguñu ñu góorgóorlu bu baax te wuti métier, ndax ndaw day am métier.
Waaw, comme wàllu métier bi noonu ngay wax noonu, man mi wax yow mii sax demoon naa ba ñu bëri xanaa ba may jàng métier di wàcc di taq ki nga xam ni kii kan muñ jàng métier, waaye ba ma demee ba nekk mag beru sama beru, ñu bëri toog jàpp nañ ne sax ab Seex laa léegi, liggéeytuma, damay wër di taxawaalu. Te Yàlla xam ne ni bu ñu xëyee li ñuy suñu jumtukaay yi ñu liggéey ni ngi def suñu saak, dem ba àgg barab bi ñu liggéeyee doo ko fay sol, suñu wàccee sangu daal di nekk murid saareex ñëw. Waaw. Waaye léegi moom loolu nga wax am da ca bari, toog muy dox amul fenn. Loolu ko wax mu ngi lay nax. Sëñ Tuubaa liggéey jaam Yàlla.
Wér na.
Liggéey jaam Yàlla.
Wér na.
Waaw, liggéey jaam Yàlla. Kon loolu ndaw ñi nañ ci gën di bàyyi xel, lépp lu liggéey mayul ay tappale mun la ko may.
Wér na.
Waaw, parce que liggéey ñàkk liggéey day war a ñàkk jom. Soo ñàkk jom di nga tàllal ku nekk loxo, te góor goo tàllal loxo bi ñu lay jox bu yàggee dina taay, te bu taayee nga jëpp ko mu jëppi la.
Wér na.
Waaw, kon loolu nañ ciy bàyyi xel. Te daara ji ku ne xam ne ni gars yi taxawuñ dañuy dem sas yi alaa kulli haalin ak koo mën a doon ak kanam goo mën a am, gars yi dinañ wax ne temps la sas, soo ko joxee baax na, boo ko joxul say mbokku taalibe joxe ko. Kon loolu liggéey moo la ko mën a may, fu liggéey doo yor dara.
Wér na.
Doo yor kenn.
Wér na.
Kon mbir mi dañ ci boole liggéey, nañuy liggéey. Serap Fall danaan liggéey di jox Sëñ Tuubaa addiya, di màjjal di dundee, loolu Serap Fall bàyyi fii. Kon loolu yow nañ ko ci roy. Ñun war ñoo am fenn exemple, bu ñu royee Sëñ Tuubaa ci diine ji sunna ji, nañ roy ci Serap Fall ci doxin. Loolu mooy képp comme yaa ngi sox bàyyi laat nga maa la ko ñaan nga suturaaleel ma ko, na ngay liggéey.
Macha Allah.
Parce que bu ñu la xasee xas ma xas keneen.
Wér na, wér na.
Waaw, loolu nañ ciy gën a góorgóorlu di bàyyi xel.
Macha Allah. Donc affaire tamxarit bi tamit yaa ngi ci doon soññe.
Waaw, tamxarit gi waaw, dama ci woo ñëpp rek. Woo ci ñëpp. Moo mënoon am waa bitim réew sax dagg ay billets ñëw tamit, man yitte woon nañ ko, parce que dafa nekk lu rëy ci ñun loo xamante ni man boog xam naa ne su ma doon wax man li ma ci fekk ak li ma ci gis, ci gisu tëdd nelaw rek si seen bu lekk bu biiram fees rek tëdd nelaw, ñu wan ko ci loo xamante ni moom Yàllaa xam, du lu ñu mën a wax ci ay télé yu rajo. Waaye yëg boobu ñu ci am, ku ko ci yëgoon ku ne dañ ko jàppaat bu baax a baax.
Macha Allah.
Parce que chaque jour damay wax daara sëriñ bi mu ngi suñu biir. Wane mooy nëbbuwa nekkuma boromi xar baax, damaa xam ni sëriñ bi rek jàmbale ma ko ci lenn ci sama jëmm. Waaw, jàmbale ma ko ba bay diroog mbagg malaaka yi. Fépp képp kuy liggéey Sëriñ Tuubaa moom bul jàmbale sa bopp fenn foo xam ne ni gaa yi baax dañ fay egg.
Loolu rek la demee.
Macha Allah.
Ñu ci waa ñëpp daal.
Jëwriñ, macha Allah, kon ñoo ko déggandoo, am na solo. Bu ko defee ñu jox soxna Fatou mu tàggatoo ak askan bi, bu ko defee ñu joxante beneen dig daje incha Allah.
Waaw soxna Aram, ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax, di rafetlu émission bi nga xamante ji teewee nañ ko. Waaye ginnaaw ci kaw loolu tamit dañuy sant daayira bi nga xam ne moo ñu fi teg, daayira Xadaa'il Fadaa'il, di leen ñaanal suñu borom may leen kàttan ak mën-mën bu nu eggale seen yéene ci liggéey Sëñ Tuubaa. Waaye ci kaw loolu damay lancer appel bi nga xam ne seetaan émission bi tey, ñu lay ñaan ab maanaam soutien ci daara ji nga xam ne tey jii ay tout tànk ñoo fi nekk, doon ñoo xam ne dañoo bëgg liggéey Sëñ Tuubaa. Waaye tamit mu doon ñoo xam ne tey jii mënu ma ne kenn ku ci nekk am nga salaire, waaye dafa doon ñoo xam ne ay ndaw lañ rek, dañoo am volonté gi ak gëm-gëm gi ak bëgg ko. Képp ko xam ne tey jii am nga maanaam lenn lu baax wala lenn loo xam ne tey jii boo ko indee ci daara ji mu jëmee lu ñu kanam, ñu lay ñaan nga jàppalee ñu ko, ndax tey jii projet yi nekk suñu kanam moo ñu ëpp doole fuuf. Waaye tamit ñu ngi ci am yaakaar bu baax na Sëñ Tuubaa moom ku mu liggéeyloo tamit jox la ay gànnuwaay yoo ko liggéeyee. Di comme li jëwriñ Cissé wax rek ci tamxarit bi nga xam ne ñu ngi ko wootee, li ci liñ ci sàkku rek mooy jàng alxuraan, jàng xasida, jaamu Yàlla. Ñu ngi ci woo maanaam mbooleem koo xam ne tey ji soppee nga wala tamit dëkkandoo nga fii ci gox bi, ñu ngi lay woo ci bés boobu incha Allah. Di leen jaajëfalaat yéen waa télé bi, waaye tamit di jaajëfal suñu techniciens yi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw télé bi, di suñuy mbokku taalibe, waaye tamit di suñuy raq wala di suñuy mag. Ñi leen di jaajëfalaat bu baax, di leen nuyu ak mbooleem koo xamante ji ñu ngi teewlu. Soxna Aram, ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax.
Waaw, macha Allah, soxna Fatou, am na solo, sant nañ la, gërëm nañ la. Mouhamed Cissé tamit kazalika noonu. Dafa mel ni émission bi jeex na, donc dañ leen jox dig daje si beneen ganu daara ji ak yeneen i gan incha Allah. Waaye tamit maa ngi sant bu baax ak di gërëm sama équipe technique bi nga xamante ne ni ñoo nekk sama ginnaaw, tàyyiwuñu benn yoon, di leen ñaanal Yàlla. Waaye tamit samay invité di leen ñaanal Yàlla yokkute, gudd fan ak wér ba ñu yàgg koo teewe, yàgg def yeneen émission incha Allah. Donc ba tey ñu di leen fàttali ne pour ngeen mën a jot ci seen émission bi, da ngeen di daal di abonné ci Fadail TV. Bu ko defee lépp loo xamante ni dugal nañ ko di ngeen ci mën a jot. Jërë ngeen jëf.